Gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Jërëjëf mbokk yi ñuy suivre ci Kewel Info, noonu la demewaat ba tey. Ñu ngi leen di siyaar, di leen bëgg. Tey nag ñu ngi asalem Fass, Fass Delorme, fekk si fi benn ndaanaan, benn xale, benn champion. Ñu gëjoon koo gis nag, ñu ko woowee Anti. Maa ngi lay siyaare, Anti bu Sifa, Anti bu Assane Guissé, Anti bu Baye Karim. Bëgg naa la.
Xaadim Anta Seck di la bëggee, di naan onsu billah bismillah ay nawaan yàlla.
Jógal micro bi.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf ki moom Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, jaraw lakka maam Cheikh Fall. Di sant Cheikh Abdou Karim Mbacke Falilou naar ga ca Ndindi, di ko sant bu baax a baax sëñ Gala Sindini di taaw Cheikh Abdou Karim Mbacke Falilou, di ko gërëm, di ko sant bu baax a baax suñu yot suñu buntu ci kër sëñ Fallou boobu, di ko sant bu wér a wér a wér, di naan jërëjëf Serigne Touba, di sant sëñ Muntaxa Albasiru Mbacke, yàlla na ko fi yàlla bàyyi.
Loolu amin la ñuy wax.
Serigne Abo Ibnu sëñ Fallou, yàlla na ko fi yàlla bàyyi.
Amiin.
Serigne Cheikh Jëmba Fall Khalifa Baye Fall, yàlla na ko fi yàlla bàyyi ak njabootu sëñ Bamba gi yëpp. Serigne Bassirou Daaru Muxti, yàlla na ko fi yàlla bàyyi ak njabootu Serigne Bamba gi yëpp ak mboolem kilifa diine yi nekk Sénégal ak nekk bitim réew. Di leen bëggee bu bëri wér. Waaw, di leen ñaan yàlla leen fi yàlla bàyyi, mboolem xalifa diine, xel kilifa diine yi fi nekk, di leen ñaanal yàlla leen fi yàlla bàyyi ci barki Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Naka koor gi, mbër ak woor, koor ak mbër, nan ngay dundee koor gi?
Koor gi maa ngi def li ma war a def rek.
Dégg naa doo woor de.
Non, damay woor. Yow xam nga ne ba nga ñëwee fekk ma fekk may woor. Waaw, damay woor. Yooyu moom détail la, mais man moom damay woor moom. Xam nga ko boo màggee ci koor moom da ngay woor par la force. Ñun duñu def yooyu ay kooru gàlle wala yooyu noonu, buñ ko naree def bañ a woor. Mais ñun moom dañuy woor, wax dëgg yàlla.
Kooru gaal de ku ne jaar na ci, jaar nga ci.
Waaw, jaar naa ci. aw sëgg ci ndaal bi noonu.
Noo ko daan dundee? Naan.
Naan yooyu wala nga jaar ci bigir bi laal benn kenet yooyu dugal sa poos.
Yox.
Yoox doxal moom.
Noonu la demee.
Waaw, yaa ma gën a.
Koor gi ak entraînement yi nan lay demee?
Entraînement koor gi damay yeew 6 heures, bu ma xëddee ba pare, julli ba pare, damay dem salle. Mënoo fa liggéey liggéey bu intense boo xamante comme loolu.
Da ngay mos rek.
Da ngay mos jóge fa. Parce que boo toogee bëgg a bàyyi un mois dafa gaaw, ndax koor ak koor un mois dafa gaaw. Boo bëggee toog ba koor gi jeex, da ngay jeex, perte perte bu graaw.
Waaw.
Damay laal salle chaque jour, damay dem salle ak suuf sa. Bu ma jógee nii comme ndogu bi nii, bu ma fi jógee nii tey guddi àjjuma moo tax du ma dem suuf sa, mais semaine bi yëpp damay dem suuf, damay dem salle, damay dóor deux séances, waaw.
Da ngay door deux séances, mais dana la gëj a gis. Su ma juumul, sa diggante ak Boy Diop si sama daawaat jég la woon, nga daan ko ci lu yàggul dara 25 secondes. Ba nga fa jógee, ñu doon dégg ay amoon nga combat sa diggante ak dem si yàlla si Papa Yada, yàlla na ko yàlla yërëm, xare ko àjjana. Combat bi ñu demaat ba ca biir, Anti ne Papa Yada ne du ma bëre ak Anti. Loolu nan la demee woon?
Waaw, gis nañ ma gëj nañ ma dégg contre man ak Boy Diop ba léegi, mais promoteur yi, man xam nga ne yow man du ma woo benn promoteur, mais maa ngi lu nu bëgg muy supporter.
Waaw, suur boobu suur ordinaire la woon te macha allah.
Mbër bu ciy bëri ñeme bëri ordinaire barewul, ay 7 bolok wala 6 bolok dama koy jaay. Fallou Ndiaye du ma bàyyi ma wax lu amul.
Loolu fekk naa ko.
Dëgg la, yow si Kewel Info nga ñëwoon.
Ñëwaat naa fi tey.
Waaw, parce que dañu dox dem ci yàlla si, ndax du ma ci bëggoon wax sax, mais comme danga ma ci laaj.
Non, foog nga leeral ci.
Waaw.
Yàlla na ko yàlla yërëm.
Dem ci yàlla si, yàlla na ko yàlla yërëm, xare ko àjjana, ndax soutien famille la woon. Di ko ñaanal yàlla, yàlla na ko yàlla yërëm, xare ko àjjana. Di jaay Seydina Muhammad, muy Papa Yada Assane Diop, di ko ñaanal yàlla na ko yàlla xare àjjana.
Muy Papa Yada. Sama waajo.
Waaw, champion amoon cër ci làmb. Mais bu yàlla Waaw, bu yàlla nee waaw moom, waaw, jàmm dina déet.
Ku amoon avenir.
Ku sandaal fees da ngay ñibbi.
Noonu am na.
Di ko ñaanal yàlla na ko yàlla xare àjjana. Fallou Ndiaye mënu tëggoon man ak moom, jox nu avance. Jox ko avance, jox ma avance, dafa daggoon njëkk na combat boobu. Assane Ndiaye Bawol production bëggoon na ko ak Thiam mi tëgg double moteur.
Baba Diaw.
Baba Diaw bëggoon na combat boobu.
Ñi ko bëggoon a bari.
Mais Fallou Ndiaye, man chaque jour damay dox ci kóllëre, ndax lu bëri sama carrière Fallou Ndiaye moo ko tëgg.
Waaw, yàgg xale ba bébé Alioune Seye.
Waaw, man ak bébé Alioune Lépp moo ko tëgg.
Laay Dugar. Combat yu Fallou Ndiaye la génne.
Waaw, Fallou kuy wax yàlla wax yonente bi moo ma feeñal ci lu bari. Man du ma dugal bopp ba pare di rocc ci làmmiñ, ku fàtte démb doo gor.
Olof Ndiaye ko wax.
Waaw, mais daf ma joxoon avance dog njëkk. Man ak Papa Yada, Papa Yada man nekkul man maa déclaré ne bëreetuma, moom moo déclaré bëreetuma, te lu ma jox def naa ko ci combat. Mais man ak Papa Yada lu amateur yi bëggoon la, ndax man ak Papa Yada combat boobu ku ci génnoon, làmba kenn du la bañati.
Da ngay àgg fu sori.
Mais Fallou Ndiaye adversaire daf ma pare, Papa Yada delloo avance bi. Man maa ko njëkk a yëg ni sax Papa Yada delloo na avance bi. Ba ma Barki Cheikh Abdou Karim Mbacke Falilou.
Yow mbër mi.
Ma woo ko ne ko Ndiaye, Papa Yada delloo na avance bi de. Soro Fall sama manager du ma bàyyi wax lu amul, ma ne ko Papa Yada delloo na avance bi de.
Yow ku la wax Papa Yada di la woon na avance? Ndem si yàlla.
Sama benn boy moo ko gis ci soleil wax ma ko. Ma ne non, xaaral ma denc ko nag, comme ñoom ñoo tëgg seen làmba te ñoom wax gun ci dara, bàyyi ma denc ko. Période ko tabaski sax la tombé loon.
Waaw, tabaski, ndeysaan.
Doo ma bàyyi ma wax lu amul.
Ñuy dox di dox, ma bàyyi affaire bi def 3 mois, 2 mois, dégguma ci kenn. Ma woo Fallou Ndiaye, woo ma ci boppam, ma ne ko: "Ndiaye, waaw, bëggoon naa la ko ci wax, mais comme da nga tëgg sa combat, fisal sa combat, mais Papa Yada, dégg naa ci suuf ñu ne delloo na avance bi." Ba mu laajee Papa Matar Ndiaye, Fallou Ndiaye ne ko, Matar Ndiaye ne ko, Papa Yada ne ko delloo naa, jox naa Matar Ndiaye avance bi bu yàgg. Xëy na Matar Ndiaye, si Matar Ndiaye la tagee, ndax samay mbokk ñene xamuñu anti ci lu mu wax. Te dama koy nangul loolu supporter am.
Supporter yi nee nañ boo jëlee combat bi duñ dem stade.
Waaw, ñu bàyyi la. Waaw, ci ay mbokkam.
Ndeysaan.
Waaw, foofu du ma bëgg a sori ndax Papa Yada, yàlla na ko Yàlla, xam nga nit ku gaañu ba pare ngay wax te da nga ko war a ñaanal, yàlla na ko Yàlla xare àjjana, te Baye Fall la.
Baye Fall la woon, ndeysaan.
Waaw.
Talib Maam Thierno Imam la woon.
Waaw, noonu la fa demee. Ba mu waxee, mu ne ma comme Papa Yada dellu, mu ne ma non, damay dem ci yoonam ak yooyu. Ma ne ko yéen ñaar la, mais man comme jox nga ma Papa Yada, nga ma jox avance am. Man dama di gor rek, mais combat boo xamante ne régulariser ko CNG, defaguñ ko dara. Bu demoon CNG moom mooy perte, mais du ma bëgg a yegg ak moom foofu ndax su ma Kóllëre.
Kóllëre.
Ndax man ak moom mës na rafet, yàgg na rafet.
Kon warul ñaaw.
Waaw, te du mës a ñaaw ndax làmba day jeex. Man àdduna chaque jour damay sóor ne làmba day jeex. Mooy proposé ay adversaires yoo xamante ne.
Voilà, proposé na adversaire yu bari nga bañ.
Non.
Loolu foo ko teg?
Trois adversaires la ma proposé.
Ñooñu seen adversaire potentiel la, dégg naa.
Mais déglu ma la, weddiwu man sama adversaire, parce que ba ma ko waxee dama ne ko ñooñu du ma leen bañal seen combat.
Si ma ci ñaar rek, ñooñu mu waxoon.
Kii la ma si proposé, nu mu tudd?
Jin bu Yoof ak ca.
Bu yoon.
Jin bu Yoof.
Waaw.
Ka ca des kan la?
Xaw ma bébé Birahim.
Bébé Birahim.
Bu sàkku. Bu Dem Yoof.
Sa adversaire la. Waaw.
Gis nga ma la.
Waa Yoof, Papa Thiam.
Waaw, Papa Thiam, non, Papa Thiam sax, man ak moom suñu combat, Papa Thiam moo ngi wër di naan man ak moom suñu combat ci moom la yàqoo.
Loolu dinaa ko ñëw, tegal ma foofu.
Waaw.
Si ñëwal ma ci jin bi ak bébé Birahim, lu tax jëloo leen te say adversaire potentiel?
Mais ñooñu, Xaadim Anta Seck, ñooñu bu làmba baaxoon duñu wax pour reculer waat pour bëre ante, ndax ñooñu ba ñuy bëre man bëreewu ma.
Ñoo la jiitu si làmb.
Fuuf.
Nangu laa may chance.
Non nag, mayuma chance, man dama prouvé pour yegg si ma fu ma war a bëreel. Man kenn mënu ma may chance, ndax boo ciy lim defet, ku ma ci gënul néew defet ëpp ma la victoire, gënoo ma néew defet, ndax benn defet la am ci làmba, di ko sante Yàlla bu baax a baax.
Sa premier grand combat.
Waaw.
Kóol bu Zap.
Ma ne ko ñoom ñoo ma gën a doon championnat, champion, dama leen nangul loolu ñu doon.
Waaw.
Mais man dama bëgg ñu ëpp coow ñooñu.
Ah, coow ñun seen coow moo des.
Seen coow a des. Ma ne ko ndax ñooñu ay champion nañ, man du ma bëgg di dingat mbër. Ñooñu ay champion nañu, mais man ci ñu weex ñi laa bëgg. Ñooñu seen coowu làmba bariwul, ay champion nañu, mais duñ ma yóbbu fenn. Boo leen daanee fi nga taxaw ngay taxawaat.
Fallou Ndiaye na lan?
Fallou Ndiaye foofu la wax ji commencé jug di wax. Man ba muy wax ba léegi, man ba léegi moo ngi sama numéro, maa ngi sama numéro, moom woowu ma. Fallou Ndiaye maa ngi may woo fan du ma bàyyi ma fenn di ma wax proposé di ma ne dinaa la utal combat. Xaadim, Yàlla dafa def ne man du ma topp ci benn ginnaaw promoteur comme beneen mbëri duñ koy defee, ndax lu nu bëgg dama ko yor.
Muy mbooloo.
Ma ñàkkal sama bopp fayda. Promoteur nag mënul dem sans mbër, mbër mënul dem sans.
Jégal micro bi, waxal, waaw.
Mbër mënul dem sans promoteur, promoteur mënul dem sans mbër.
Waaw, loolu am na.
Mais du ma topp ci ginnaaw di ñàkkal kenn fayda, ndax lu nu bëgg laa yor. Du ma dem si benn buntu kër promoteur wala ma lay woo di la naan ay tëggal ma lii wala tëggal ma lële. Dañuy liggéey, ñoom dañuy liggéey, bu nu gisul ci yow lu nu bëgg dañuy dem bàyyi la fa.
Loolu moom am na moom.
Mbër bu fi daanu daanu, ñoom dañ la fiy bàyyi.
Waaw, xooli ko am mbooloo.
Boo amul mbooloo dañ la fiy bàyyi. Am na mbër yu bari yoo xamante ne départ nañ loolu, am fi ay victoire, tegle ay victoire, gars yi la ñoom la, ñoom la, bu nu daanoo daanoo dañ leen fi fàtte. Te ñoom ñoo doon yóbbu mbër yooyu dinañ buux.
Loolu am na.
Man dama doxal ci yooyu ndax fii laa juddoo ci town bi, man du ma ngaaka, du ma seer.
Booy faas nga.
Bërënguwuma. Nante laa, du ma ngaaka. Noonu la fa demee, man ak moom mu proposé mu ñu ma arrangé wul, ma ne ko bëréew ma ñooñu. Mu dem ni fu mu toog wër anti daf ma amel avance, avance.
Ah.
Di wax. Ma ne ko man ak moom bu ñu demoon ci CNG ñàkk dina coloré fa dañ koy naan fan nga signé yow kii jox ngeen ko xaalis, mais man xam naa ne jox na ma avance, dafa dog njëkk.
Loolu ku mu ko joxoon, sa ménage wala yow?
Déglu ma la, Sóoru Fall la ko jox.
Sóoru Fall jox la ko.
Dafa dagg njëkk man ak moom, ndax combat boobu lu ñu ci waxaale woon lu jar combat la, mu dagg njëkk, dama ko koy nangul ndax moo ko bëggoon. Assane Ndiaye proposé na ma ko, Thiam proposé na ko, Thiam mën naa ne fii la dëkk. Moo neexoon ma jël ko, mais non, non, man ak Fallou Ndiaye lu yàgg la. Fan yii moom woo na ma. Di ma naan moom Fallou Ndiaye. Di ma bëgg sama combat. Ma ne ko buñ ci demee, bu ñu waree wax sama combat, nga war ma wax adversaire mu arrangé ma bëre ak moom.
Léegi bi mu la wooyee nii nii nii, adversaire bi mu la wax da la arrangé wul ba tey?
Waxuma adversaire rek.
Ba mu la wooyee lu mu la wax?
Daf ma ne bëgg naa sa combat ndax coow lu amoon suñu diggante. Ma ne ko man ak yow ñàkk réeroo am.
Waaw.
Xam nga boo waxtaanu la nit ki réeroo day am.
Waaw.
Xam nga réeroo amul am nañ toog waxtaan. Réeroo amul sax, ñàkk waxtaan a am.
Olof a ko wax.
Bu nu toogoon man ak moom xëy na dinañ jubóo ci wax ji, mais boo toogee ci journaliste, ndax man dama wow bopp. Boo fa nekkee di xëccu damay xëccu.
Waaw.
Man fu mu xëccoo fu tar, man fu mu xëccoo fu tar dama fay xëccoo fu tar.
Xadar nga bëri de, xadar googu xaw ma lan la.
Mais man ak moom bu nu woo mu woo ma ne ko sama sëriñ naka mu Sëñ Fallou.
Mu ne ah, man kay danga ma bàyyi, nekkatuma sa sëriñ. Ma ne ko ñàkk bul waxati loolu, man sëñ Fallou sama sëriñ. Xëy na dañ ñàkk a déggoo rek.
Waaw.
Mais bu nu waxtaanee mu wax ma, parce que Assane Ndiaye woo na ma, ñoom ñëpp woo nañu pour combat. Ku si ñoom ku ma ci war a bëreel, ma gox ma adversaire boo xam ne jaadu na, damay sëgg a tooyal xaftaan bi, ndax waa Fass namm nañ sama.
Ah, gëj ngaa tooyal xaftaan bi moom.
Benn at laa toog génnaat, te bu ma ñëwaatee leneen la.
Le retour de Anti.
Non, doomu Fass bi du ragal le lion.
Ah.
De le lion man la ngay waxal. Xaadim.
Léegi bi mu la waatee nii adversaire bi mu la waxaat, nu mu demee?
Adversaire.
Ah, bi mu la Assane Ndiaye.
Assane woo na ma. Waaw, ku dee sa bàmmeel woo na ma.
Waaw.
Dama yow ak xaw ma kii nu mu tuddati sax, mbëru yaraax bi te mu daan Koña 2.
Kooku wës jàmbaar la.
Ma ne ko wës jàmbaar soxlawu ma ko.
Kooku wës jàmbaar la.
Wës jàmbaar soxlawu ma ko. Ma ne ko soxlawu ma wës jàmbaar, champion la.
Waaw.
Man chaque jour damay nangul nit ki champion la, mais Koña la daan.
Waaw, Koña sa poulain.
Koña la daan.
Yaa ko indi woon de arène nationale.
Non, boobu sax ñëw ma.
8 mars.
Boobu ñëw ma.
Da ngaa des.
Ñoom tonnerre la ko indi.
Waaw.
Mu daan ko, mu daan Koña.
Jël bu rëy. Mbot.
Wës jàmbaar dafa ñàkk xam lu bari. Fall Yaraax mi ko yor lay laaj. Fall Fall Yaraax sama nijaay na ko laaj, ndax man ak Fall fekkante nañu écrit Dakar.
Lu muy laaj Fall Yaraax?
Bu ko laajoon xëy na dafa toog am xam nga pour amateur yi am na ñoo xamante ne lay wër di la dee jël anti, mais man ku ma ci jël doo amati jàmm.
Man kay booy may woo naan ma anti laa bëgg, man bari na, bari na, bari na.
Ku ma ci daj ak yow doo ne anti laa soxla. Yow xam nga ne man ku ma ci daj ak yow kur fañi day takkar naa si avant ñuy signé man ak yow.
Voilà, xadar boobu ngay ñëwee, xadar boobu lan la daa?
Booy bu ma ciy tëkk, booy déglu ma la xaalim, yow nañuy ñëw di dékk micro di la naan anti laa soxla de, mais ku ci daj ak man nga ne ma xaa doo ko defati.
Man kay fekk naa la arène nationale yàgg booy Jóob o taroon na.
Barki Ahmadou, ku ma ciy tëkk doo ko defati. Di nga jël coup avant ñuy dem làmba ja. Lu garaaw laa lay wax, biir na Cheikh Abdoul Karim Mbacké Falilou, maa leen gën a ñeme lu metti fu booy dañuy wër amateur yi di bokk ci ay groupe làmba.
Waaw.
Booy dañuy wër ay, man du ma dugg sax ci ay groupe làmba, yow mën nga ma seede.
Nekkoo ci yooyu.
Du ma dugg ci ay groupe làmba di làng fii di làng fële di xaabaabal, du ma ko def. Biir na borom ndindi, ndax làmba boo ci bëree xam nga ña laa ci bàyyi: waa Fass, waa Gueule Tapée, Colobane, Grand Dakar ak Jackson, ndax Jackson suñu ñaari maam yi ñoo bokk.
Yéen a bokk seen waalo ko.
Suñu ñaari maam yee bokk ndey ak baay.
Kooku sa deret la.
Kooku suma deret la, c'est mon sang. Moom laa ci bàyyi ak Jelli. Jelli du ma bëreeg moom.
Jalli moom bàyyi na bëre léegi, tukki na, dem na.
Waaw.
Moodu Moodu ma ngi États-Unis.
Non, kooku suma nit la, suma xarit la, di ko nuyoo passage, ku baax a ngi noonu quoi.
Gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee